Wayjur bu amul lu mu ndékkee, fan lay fayee facture courant wu 500 000 te xamul sax fan la ko lakkee? Wayjur bu amul lu mu ndékkee, fan lay fayee ndox mu seer mi te xamul sax fan la ko naanee? Wayjur bu amul lu mu ndékkee, fan lay jëlee lu mu dundee dundu seer boo xam ne si nii xaalis sax daf ko jafe? Bu nekkul woon njaboot gi toog ci kanamu borom kër yi, borom kër yi dinañ yuuxu xàcci, yuuxu wàllu, donte sax duñ gis ku leen wàllu ci courant bu seer, ndox mu seer, dund gu metti, xaalis bu jafe ci jamono bi ñu bëggee bàyyi ak Amadou Ba. Baadu pétrole bi rab la, mooy rabu géej gi woo xale yi ci biir géej gi ngir ñuy dee ci ndox mi ndax dund bu seer ci biir Sénégal. Wayjur boo xam ne taluloo toog ak sa njaboot ngir di wut loo koy dundalee, naka nga yaree sa njaboot? Éducation bi njëkk mooy am dund gu yomb, mën a jege sa njaboot saa yu nekk di xam ci lu ñuy yeewoo. Waaye saa yoo xëyee di dang-dangi ci télé bi ngir di wut loo dundalee sa njaboot, mu jafe la trop. Nekkul ne yow yaa xal sa njaboot ay yar, waaye ki leen xaj ab yar mooy ki la jiite ba dund gi yépp seer ci sa kaw. Ba fii may wax ak yow, étudiants yi mënuñoo dem jàngi. Am àll bu yaatu ba pare di jàmbat xiif, am pétrole ba pare di jàmbat courant. Bul fàtte abonné wu ci sunu compte bi mooy Moustahine 46 te nga like vidéo bi. Bu ko defee vidéo bi dina am doole yegg fépp foo xam ne si nii bëgg nañ mu yegg fa. Maa ngi lay fàttali tamit, bul fàttee abonné wu, dina bokk ci li dooleel compte bi.